Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal, fas yéene woye liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ko woote, njàngum xasaayid àdduna bi yëpp di ko woote. Tey jii nag ñu ñëw Ndindi ànd ak suñu télévision bi nga xam ne mooy Bakar TV, ki ko fi teewal di Alaaji Diouf, ñi ànd ak suñu Ndindi Média, ki ko fi teewal di Ibrahima Khalilullahi. Ñu fas yéene jàkkaarloog soxna Abi Mbacké bintu Cheikh Abdoul Fatah ak Abdou Samad Ndiaye xasaayid mi nga xam ne mooy ndongal liggéey bi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Jërëjëf sëñ Fall, ni nga ko waxee, ndigal li moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu ko wootee ba léegi ci lañ ànd ak waa Ndindi gépp. Bii mooy troisième édition. Naka jekk ni leen ko baaxoo def, amee ko fii ci pëndu Cheikh Mouhamadou Fadil mi. Suñu xëyee jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, istixfaar, rawatina bernde nag. Tey jii nag muy bis bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak soxna Abi Mbacke moom Cheikh Abdou Fatah moom Cheikh Mouhamadou Fadil bi nga xamante ne bii ne mooy meeru liggéey bi. Ñu ànd koog daayira yu bare bare, Xidmatu Xadim Mustafa ci fédération mu ma ànd jàppalante ci njiitu sëñ Galas moom soxna Mati Bak, ak mouvement entre nous ci njiitu sëñ Pape Faye, ak mouvement ànd liggéeyal jàppalante sëñ Galas Awa Fall, ànd koog Mafatihul Bisri, ànd koog daayira sopp sëñ Fall, ànd rek daayira Miftahul Minna, ànd ak daayira Mafatihul Bisri, ak mboolem kuréel ak kuréelu xasaay ndi ci njiitu sëñ Xaadim. Ñoo ñëpp ñu ngi ci mbaar mi. Ñu ñëw fii ci waañ mi nag, fas yéene ànd ak soxna Abi moom Cheikh Abdou Fatah, wan ko liggéey bi, ndax bi ñu xëyee gis nañ ni ñu ko commencé rek, ni ko sëñ waxee, 6 heures de matin ndongo Abdou Samad Ndiaye moo ubbi liggéey bi ba léegi ñu ngi ci njàng mi. Ñu ñëw fii ci waañ mi ngir fas yéene ànd ak soxna si mu yëkkati ci ay kàddoom ci suñu télévision yu mag yi di nga xam ne moo di Ndindy Média, ni nga ko waxee, ak Bakakak TV. Kon nag soxna si, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant suñu borom bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ay sant bu baax Sëriñ Muntaxa te di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ndax lii lépp mooma. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax ñëw leen jëriñ ci Sëriñ Tuubaa moom, ku la ko wax ku nekk moom mënu koo fay. Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di sant nag waa dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di jël nuyoo bee siyaar bi yëpp nag di ko jaarale ci loxob Sëriñ Abo, xalifa Cheikh Ahmad Fadal, ak Cheikh Abdoul Fatah, jëwriñ ko Cheikh Ahmad Fadal, ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi jël cant gi ak nuyoo bi di la ko jox, nga di ko jottali ci waa dëkk bi yëpp, ndax woote ñu wuy si la rek dafa neex. Te waa dëkk bi bañ tàmbalee ba léegi lépp ñoo ñooma ñoo ko ànd. Kenn ku nekk def nga saw ñaq ak sa yéene, sa doole. Kon mënuñu leen a fay, waaye dañ leen di bàyyee Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu def ak barke xasida yi. Yàlla na leen fay lu kawe njort, te yàlla ñu yàgg a liggéey te ànd koog ñoom. Mbooleem ku fi teew ak ku amoon yéene teew fi rek, lépp luñ ci ñaan rek yàlla nañ ko bokk ak ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax. Ñu ngi sant ñi yore xasida yi ne ca mbaar ma ak ñi yore wàllu liggéey bi. Gone yi ngeen ñu boolee ñu wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñoom tamit. Suba ba léegi, 6 heures du matin ba léegi, bàyyiwuñ, sonn ñu, toyiwuñ, lépp ñu ngi ko ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax te di leen ñaanal barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Fadal. Lépp lu fi waaye andi ci soxla rek, moo xam soxla sa lu mu ko mënee ak fu aajo ju mën di am rek, ak fu mën di toll rek, Sëriñ Tuubaa attan na lépp. Yàlla na yàlla ñu fajal lépp. Waa Ndindi Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal, ndax taxawaay bi rafet na lool. Yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Mbacke. Mu mel ni bi ñu présenté dañu fàtte woon ahlu café bi ci njiitu sëñ Mbambu Faye, moom mi ngi ahlu café ci njiitul Galas Baye Mbaye Ndiaye, ak fondation Xasaayidi ci njiitul sëñ Modou Diaw, ak fondation Sopp Sëriñ Fallu ci njiitul Galas Diop moom sëñ moom Suur. Ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi. Kon nag ni ko soxna si waxee rek, ñu fas yéene jàll ci biir liggéey bi li ci des, ndax ñun ko àndal ñëpp dafa yaatu, waaye bu ñu àggee ci lim ci insa dana leen sant, gërëm leen, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi indi xew, rawatina soxna Maa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadil fii ci kër Cheikh Abdou Samad, indi na fi ay teranga yu yaatoo yaatu moom it ngir jëmi maamam rek, ak teranga yu baree bare. Jërë ngeen jëf. Kon sëñ Alaaji, ñu wéy liggéey bi, jël waañ rek, incha Allah jàllaat ci waañ, jàllaat ci baas bi.
Waaw, bismillahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, comme ni leen ko daan def saa su nekk rek, tey ji ñu ñëwaat fii ci waañ wi jàkkaarloog ñi nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye, nu ngeen gisee bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woote na ko, yéen waa Ndindi ngeen koy defee fii ci Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal?
Asalaamaaleykum waa Ndindi, maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba liggéey bi mu naal mu yàgg koo woote sunu kanam ci barke Serigne Fallou. Di jiital ci nuyoo bi soxna Abi Mbacké mi nekk sunu jëwriñ ci waañ wi. Di nuyu waa waañ wi yëpp nag, di nuyu waa Ndindi gépp. Wax dëgg fa yàlla am na solo, ndax it chaque année nii lañ koy taxawee. Wax dëgg fa yàlla bernde yi dana bari, xéwal yëpp day saawaan baawaan, te lépp rek ngir jëmmi Serigne Touba moo ko waral.
Di sant Serigne Mountakha nag bu baax a baax a baax a baax ci bëgg gi ñu bëgg, ndax jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla loo ak bëgg nit la. Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, di ko ci gërëm.
Waaw, mu mel ne bis bi ren la troisième édition, ngeen ànd koog waa Ndindi, waaye rawatina daayira yi, rawatina yi nga xam ne mooy mouvement yi. Te yéen bis bu set ñu dénk leen li nga xam ne mooy liggéey waañ wi. Nan ngeen gisee waañ wi?
Waañ wi day wax dëgg fi Yàlla am dénk lañ ñu ko def, waaye ñi daanaka ñi fiy ñëw ñooñu ci ëpp sax pëseef. Te it chaque année wax dëgg Yàlla am danañ def suñ kimtilaay kattan ba nga xam ne si lépp loo xam ne si ne dikk na fi ci wàllum bernde, danañ ko teg fi ñu ko war a teg, waaw, servi ko gan ñi fiy ñëw. Ndax it ñun it wax dëgg Yàlla soxlawuñ ci dara. Ñi nga xam ne si ñooy jàng xasida yi, jàng alxuraan ji, ñooñu lañ bëgg ñoom bernde yi bu ñoom bu dikkee ñoom ñu xewlu ci bu baax a baax ba yëg ci seen bopp, pour ëllëg heure bu ñu wootee rek ñoom dañuy sawar pour ñëw. Wax dëgg fi Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, ndax gis nga mbooloo mi ni mu toll. Te it kenn ku ne sa yéene nga fi indaale sa addiya ak sa doole lañ ci boole. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di sant waa Ndindi gépp.
Waaw, jërëjëf. Kon cant ak ngërëm ñeel na la, Serigne Cheikh Ndiaye. Kàddu yi am na solo lool te rafet na, macha Allah.
Jërëjëf waay.
Asalaamaaleykum soxna si, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Bis bi nga xam ne Cheikh Mountakha woote na ko fii ci Touba Ndindi, ngeen ànd ko ak ajaratu soxna Abi Mbacke bintu Cheikh Abdoul Fatah, nan ngeen gisee liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax rek, ba ñu Yàlla defee ñu di jullit di murit séddoo sëñ Fall, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax, di sant soxnaa bi nag, ndax lu nu am rek moom la. Lépp lu nu am ci Serigne Touba rek, ginnaaw Yàlla ak yonent bi rek moom la, ndax baax na, yaatu na, bëgg nañu dëkk bi, ñëpp la bëgg, amul xàjj, amul seen, amul ñoom dëkkal, amul ñoom dëkkal, ñëpp la maase la bëgg. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal bépp jullit nag, bépp doomu aadama. Képp ku fi indi feebar Yàlla na nga wér, képp ku fi indi ñàkk Yàlla na nga am bépp. Yàlla suñu borom defar xol yi, ñëpp juboo doon benn, réew mi suñu borom def ci jàmm ak salaam. Ñi wopp Yàlla na wér, ñu ne ci kose Yàlla na Yàlla génn te bañ caa duggaat ci barke Serigne Fallou Mbacke. Sant suñu borom bu baax a baax rek.
Mu mel ne ren la troisième édition, ñu dénk leen waañ wi nga xam ne yéen a yor berne yi, war a berne ñi nga xam ne ñoo jàng xasaayid ak alxuraan ak salaatu ala nabi. Nan ngeen gisee waañ wi?
Sant Yàlla bu baax rek, ndax gone yi naqari ñoo digal, neex na ñoo digal, loo leen sant moom lay def, loo leen tere moom lay bàyyi, ci say waaw rek la ñu wéy. Ci ndigal soxna bi daal ci la ñuy doxee ci biir waañ. Lu mu ñu digal moom lay def, lu ñu digal gone yi moom lay def, amuñu ci benn problème. Li ñi ñu mag lu ne digal lañ koy def, lu ñuy xale lu ne digal dañ koy def. Ñu ngi sant Yàlla bu baax rek, Yàlla na ko yàgg a teewe daal ci barke sëñ Fall, kenn bañ a manqué. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel na la. Mu mel ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi ñëpp ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Émission bi nga xam ne ñoo fi teewal muy Ndindy TV ak ki nga xam ne mooy Akam sant bu baax a baax mbokk jullit yi, mbokk taalibe yëpp nag. Maaleykum.
Ah, yaa ngi si biir. Aja champion bi.
Fii ñoo ngi leen di siyaare baax a baax fii ci Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu mel ne ñii ngeen gis ni ñi jàkkaarloo muy waa daayiratu soppi Cheikh Mouhamadou Fadal, jóge fee ci penkum Ndindi bi ñëw ci pencum Ndindi bi ngir ànd ak liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ko jiite. Ñi taxaw ak jëwriñ ji, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi ña sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Touba. Maa ngi sant sëñ Mountakha bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te Mbàkke te wér. Ñaanal Baye Fallou Dieng mi nu woo ci sëñ Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moom itam, ndax lii lépp moom la, moo nu woo ci sëñ Fallou.
Yëkkati daayira bi ci koñ bi, ñu ànd ak moom ba mu yegg si fii tey.
Waaw, kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax, gërëm na leen ci liggéey bi nga xam ne yéen ko ànd ak waa Ndindi yëpp, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha moo woote, ngeen def fi ay teraanga yoo xam ne ñëpp gis nañ ko. Kon nag cant ak ngërëm mi ngi leen di ñëwee bu baax a baax, daal di ñaan Yàlla suñu borom ñu fekk ati at ci barke Serigne Touba.